Bal lii tam taxaw seetlu la ci mbir mi. Saxiir Fay, yow gis nañ la ngay wax bay jooy naan génne nañ ñu Tuuba nangam, tojal nañu nangam. Déglu ma bu baax. Yow jëloo fii benn bés ci màggalu Tuuba article nga bind ko ci Seexul Xadiim radiyallahu anhu, Ahmed Lo ne photo Serigne Touba bi dañ ko génnee ci site internet bi. Ndax lan? Serigne Touba bokkuñ mën xëj. Kon yéen a ngay tàqale jullit ñi. Te Alquran waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu. Jël ngeen Serigne Touba dugal ko ci seen site internet. Docteur Ahmed Lo ne su ko yëgoon kenn du ko fi dugal, dindi leen ko. Waaw, bu mu fi dugg ndax bokkuñ mën xëj. Te pourtant Serigne Touba moom ngeen ne bokku leen mën xëj, da leen xajal ci dëkkam bi, ngeen toog, ngeen samp seeni kër, ngeen dëkk. Kon amul ak yéen problème, moom mu ngi dund sunna. Wa'tasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu innamal muminuuna ixwatu fa aslihu bayna axawaykum. Kon moom mu ngi jéem a bokk ak yéen de, problème bi ci yéen la. Jàngal na leen itam ba ngeen xam. Ba ngeen bindee lii ci gannaaw nga xam ne am mbott mu dee la, moom ngeen njëkk a ŋàññi, ñi ngeen ŋàññi ca kanam moom ngeen jiital. Dalee ko tudd leen aw turam, waaye ñi nga xamante ne ni ñoom da leen a tëgg ñooñ ŋàññi ngeen leen. Kon mel na ni moom ŋàññi ngeen ko, la mu waxoon wérul. Kon yéen amu leen dara lu leen wax. Fii ci seen site internet ngeen jël Serigne Touba daal di ne buñ fi dugal ab photo ndax bokku leen ak moom mën xëj. Waaw, koo xam ne bokk ak moom mën xëj ba xajoo ko ci aw site internet, léegi nan ngay demee ci ab dëkkam mbokk, ñu ubbil la nga dëkk mbokk, nga gëm li nga gëm nekk ca, doyatu la ngay jéem a weddi moom la mu gëm, waaye di jéem a former ay ndaw yoo xam ne dañuy weddi borom kër googu. Mbokk yi, ndax am xel nangu na lii? Ndax diine lislaam nangu na lii? Ndax sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu na lii? Kon dafa mel ni yabaate dafa bëri façon. Jëmmi woote docteur Ahmed Lo bi nag, bul sonn. Fii ñu toll ak mondialisation, am na lay boo xamante ne nii leer na ci kanamam. Mënoon naa toog ci biir këram daal di koy wax la muy wax, ñu tasaare ko ci sa internet yi, WhatsApp bi, ñëpp jot si. Waaye loolu doyu leen, nee ngeen da ngeen di dajaloo Grand Théâtre, yéen ñëpp ngeen di paas, nit ñi di paase Dakar di ñëw Touba di màggal si, wala di paase Ndakaaru jëm Tiwaawoon, ngeen ne loolu biddaa la. Léegi jëmmi woote bi biddaa la, xaalis bi ngeen di paase yéen ñëpp fajaru dugg ay kaar, loolu itam mbokk yi ak yàq la. Ndax am na feneen fu mu xaj, ndax bi ngeen di paas di dem ak seen alal jooju ngir am lu leen di déglu ji, te bu leen toogoon seen kër dégg ko, te lool ngeen di paase am na ñu ko soxla fuuf ñoo xamante ne nii buñ añee duñu reer. Lan moo tax joxu leen leen ko? Lan moo tax toogu leen ñu defee discours bi këram, tasaare ko ci WhatsApp bi, ñëpp jot si? Waaye da ngeen di baas dem, bu leen demee la ngeen fay jënd ak la ngeen fay lekk, la ngeen fay naan yëpp, loolu biddaa la. Kon jëmmi woote gii mu woote, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon, saxaaba yi defuñ ko woon, amul firnde, amul dalil. Te bu ko keneen defee ngeen ne biddaa la ci seen déggin. Yabaate dafa bëri façon. Touba nag muut mbaa mot